Couche internet Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare, ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Ñu daje fii tey en tant que doomu Pikine, en tant que ay jeunes dëkk ci département Pikine, plus particulièrement la commune de Pikine Ouest, di soutenir ki nga xamante ni mooy sunu frère, sunu xarit di Abiboulaye, ñu gën ko xamee ci Jules Baldé Junior. Yaramam sutante lool lool sax la ñuy wax. Tey ñu ñëw fi daje fi, mbër yeeg artistes yeeg ñëpp ñëw fi ngir tàllal loxo sénégalais yi, politiciens ñëpp daje fi ngir tàllal loxo sénégalais yi, plus particulièrement madame la première dame Marème Faye Sall, ngir mu ñëw jàppale Abiboulaye. Jules Baldé Junior sonn na, sonn na lool, te jeune la woon boo xamante ni si ku nekkoon ci ay activité am, mënal boppam. Bu président Macky Sall musaan soxla, jóg na wàcc ci terrain bi di ko jàppale. Kon tey nag Abiboulaye moom Jules Baldé Junior moo soxla président Macky Sall, moo soxla première dame, ndax lu ñu mës a soxla ñoom Abiboulaye xam na ci tànk tubayam. Kon tey kooku bu tollee diggante nekk ci ay jafe-jafe, ku xool li fi daje yëpp tey xam na ni Jules Baldé nekk na ci situation, moo tax tey ñëpp ñëw fi. Kon dañ leen di tàllal ñoom loxo, di ci tàllal monsieur le ministre Matar Ba, di ko ci woo bu baax a baax, nañu ñëw ñu jàppale ko. Xale la, il a l'avenir devant lui, nañ ko jàppale. Di ci woo Thierno Ndom Ba bu baax a baax a baax a baax. Lii bu nee toq ci ay noppam dina ci dugal loxoom, parce que man xam naa jëmm jooju. Nañ jàppale Abiboulaye.
Waa Pikine, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaw, Jules Baldé Junior moom feebaram bi moom yàgg na, yàgg na depuis août ba léegi mi ngi feebar, ëpp na un an sax. Depuis août bu daaw la feebar ba tey. Waaw, parce que demoon nekkoon na hôpital Thiaroye, nekk na fa benn médecin bu ñuy wax docteur Guissé, que je salue au passage, ku baax, di ko traité ba mu am tuuti tane. Bu mu tane, mais dafa amoon traitement yi mu waroon suivre, mais traitement yi bi mu koy suivre day am rendez-vous un mois, tantôt mu am rendez-vous 2 mois. Affaire yi nag yàgg, bi mu affaire yi yàggee nag commencé ko sonal, sonal ko trop trop trop. Bon, ma woo benn gaayanam, copain la, muy wax Buuba, médecin la aussi, ma ne ko mu wutal ko clinique parce que lii faju ko quoi. Mais par la suite si la woo benn copain médecin bu nekk Fann, médecin bi woo ko ne ko mu ñëw Fann. Bi mu ñëwee Fann, automatiquement rek dañ koo téye parce que feebar bi dafa gën a garaaw. Léegi bu ñu ko téewee nag foofu Fann, def ko traitement, def ko traitement, gars yi ne lii feebar bi aussi il faut ñu yóbbu ko hématologie bu nekk Dantec. Donc bi ñu demee dem hémato bu nekk Dantec, waa Dantec nañu amuñu hématologie, biologie kii la ñu am, bio bu am hémato quoi, c'est-à-dire que ñiy def analyse kese moo fa mën a ne. Voilà, léegi nag si laa wax Buuba, ma ne ko kii mënatul xaar, il faut que ñu trouver ko clinique privée. Si la Buuba jox wutee contact Dalal Jàmm, waa Dalal Jàmm ñoom ne ñu mun nañ ko traité ba mu wér. Voilà, foofu la foofu instant bi actuellement nii mi ngi ci loxo Dalal Jàmm. Bëggoon nañ dem seeti ko ak yenn journalistes yi et tout ça, mais hôpital bi autorisé wuñu ko ndax cas bi mu nekk, cas bi dafa garaaw ba nga xamante ni mënuñu ko kii quoi, mënuñu autoriser benn journaliste mu dugg fa. Voilà.
Mais boobu ba léegi yéen rek yéen a ciy dox wala am na autorité Pikine yoo xam ne jóg nañu taxaw ci feebar bi?
Waaw, je pense que feebar bi, comme ni may tantôt di wax, su doon feebar bi man sama njort ñi mënoon nañ ko faj fii. Waxuma xarañuñu, xarañ nañ trop macha Allah, mais ku xam Sénégal xam ni bon malade yi dañ bari. Par exemple malade dañ bari, li ñuy def ci hôpital Thiaroye ci xaalis ak ci ay analyse, scanner et tout ça, mënuñu ko xayma ndax bari na. Moo tax tey bi mu demee ba nga xamante ni affaire bi jaaxal na ma trop, ma woo samay nit, samay sœur ñu mel ni ñoom Rama, ñoom Sophie, ñoom Moo Cissé, woo ñoom Pagaay, ñi ñëpp, ñoom Pape Sarr, Alaaji Mbay, Samba Sarr, Soq, ñoom ñëpp. Ma ne leen nag il faut que ñu jóg, il faut que ñu jóg, il faut que ñu jóg, parce que doomu Pikine moo feebar, te doomu Pikine su feebaree, cri du cœur bi moom mooy la ñu war a génnee. Mais dama doon laaj, dama doon ñaan autorités yi, su fekkoon tey mënoon nañ ko jël ko évacuer ko, man moo gën a dal sama xel, parce que man mi ko suivre ëpp na at, loolu gën a dal sama xel. Donte nag wedduuma xarañaayu hôpital bi, xam naa ko parce que mi ngi nee nañ ma mi ngi amélioré wu, démb seeti naa ko, nee na ma mi ngi amélioré wu. Mais n'empêche que su doon sama sago daal, autorités yi suñu mënoon ñëw jàppale ñu, di ci woo ku mel ni yaayu sénégalais yi, sénégalais yëpp, muy Soxna Marième Faye Sall, bon, moom Yàlla baaxee na ko lu mu dugal loxoom, macha Allah, lu mu dugal loxoom mu dox. Gis nañ ko si saa Kajoor. Voilà, dañuy ñaan li mu teg si loxo si saa Kajoor ba mu jóg, mu dimbali ñu si noonu si Jules Baldé Junior, di koo xamante ni ku nga xamante ni mu famille am yëpp dañu am ci moom yaakaar. Mais bi ñu waxee boobu ba léegi nii, gisaguma autorité bu nga xamante ne taxaw na fii pour jàpp si. Léegi si léegi nii nii avant ñuy commencer émission bi, dañ ma woo ne ma ministre, parce que ci bi feebar bi amee ba mu dem Fann, affaire bi dama jaaxal, dama sonal trop. Si laa woo le ministre Pape Ndong, mu ne ko: "Waaw grand, alors mbaa yaa ngi si jàmm?" Mu ne ma: "Ah yow, nu mu demee nii, mbaa yaa ngi si jàmm?" Ma ne ko: "Ah, néew ma si jàmm. Man d'habitude du ma woo, man tàmm ma di woo ay nit." Mu ne ma lu xew? Ma expliqué ko cas bi fu mu toll. Moom automatiquement mu taal otoom, am ñu fa àndal dem xool ko. Bi mu xoolee, xam na ni cas bi dafa grave. Donc woo nañ ma léegi ne ma ministre dem na fa, nee na dina ko jël, dina def prise en charge bi foofu, ba jël na engagement prise en charge bi, ba ko ci remercier aussi au passage, parce que doomam la, doomu Pikine la. Voilà, parce que fii soo waxee Pikine Ouest, moom mooy suñu maire, moom lañ fi war a njëkk woo. Voilà, mais jusqu'à présent nii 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 am na ay bonne volonté yoo xam ne nag ñi ngi ba ñuy déggee affaire bi ci télé bi, nee nañ waxoon yëguñu ko, mais ñi ngi commencé di ci jàpp ndànk-ndànk. Mais man jàpp bu nga xamante ni laa gën a bëgg mooy les autorités ñu dem xool Jules Baldé Junior, dañuy xam cas bii nii, évacuer ko, mooy la bonne chose.
CNG de lutte bi nga xam ne moom moo yor wàllu làmb, moom boobu ba tey defuñu réaction ci kaw Jules Baldé Junior.
CNG de lutte, du ma ne yëguñu ko, du ma ne yëguñu ko, parce que man daje naa bi may njëkk yóbbu Jules Baldé Junior, maa ngi ko yóbbu hôpital bu nekk CTO laa ko njëkk yóbbu. Daje naa fa benn membre CNG, mu ñëw xool ko, ne ko: "Eh yow su lay Jules Baldé, yow da ngaa sonn." Mu expliqué ko, ne ko damaa feebar et tout ça. Boobu Abibulaay instant boobu noonu mënul sax dox. Gis na ko foofu noonu, mais boobu ba léegi woowuñu ko, woowuñu ko, gisuma kenn. Bi mu njëkkee feebar moom, Kanji ñoom woo naa Kanji ba mu ñëw seet ko, mais jusqu'à présent defuñu ci dara. Je demandais même à ce que est-ce que seen bëre yi am na assurance, est-ce que am na assurance, am nañ, est-ce que am nañ ay mouvement, est-ce que nan la ñu mën a pour jàppale. Mais ba léegi nii may waxee yow nii, gisuma kenn kenn koo xamante ne ah man yëguma ko, man boo ko yëguma ko, te Abibulaay lu yendu ci moom fanaan ci man, voilà.
Léegi ginnaaw CNG, yeneen lutteurs yi nga xam ne dëkkuñu Pikine, mais dañu wax ne xam ne làmb sport moo leen boole, ñooñu dañu xam ne affaire bi tey Jules Baldé Junior sportif la comme ñoom, benn dimanche rek moo leen di boole, mais ñoom it war nañ ko taxaw parce que li ko dal mën na dal mbër bu nekk.
Waaw, loolu nga wax tamit dëgg la, loolu nga wax dëgg la. Comme ni nga waxee, man d'habitude su fekkee dëgg rek la ñuy wax, mbëru Pikine yi fi nekk yëpp, man de gisuma koo xamante ne dina bëre rayuma sama bopp, nga xam ko wala nga bañ ko xam. Mun naa la gis def ko, mun naa la bañ a gis def ko, parce que man Pikine laa bëgg, Pikine laa xam. Keneen ku dëkkoon beneen gox sax, man du ma la jàppale, xamuma ko. Mais gisuma ci benn mbër. Woo naa Abibulaay, mi ngi may expliqué ne ma Ama mi ngi koy yónnee xaalis, yónnee na ko xaalis pour ay analyse. Mais keroog bi affaire yi bi may woo Ama, am na ku ma jot, munuma wool Ama, mais man maa ngi woo Balla Gaye, maa ngi woo Balla Gaye. Mu woo Balla Gaye, Balla Gaye ne ñu ñëw fa, ñu ñëw fa jeudi. Balla nañu dafa am ngénte samedi, mais lundi incha Allah su ma xëyee dinaa dem seeti Abibulaay, jox ko li ma koy jox, en même temps woo samay nit, parce que bi mu jotee Abibulaay moom xam na ni Abibulaay bi sonn na dëgg dëgg dëgg, yaramam sax dafa daw. Voilà, loolu moom laa amagum ci information ci affaire mbër boobu ba léegi nag. Mbër yi may gis mooy mbër yi nga xamante ni mbër yi ndaw la. Alaaji Mbay mii xam nga ni mbër mu ndaw la, moo ci rey boppam. Soq aussi mbër bu ndaw la. Waaw, ñoom woote rek lañ mën quoi. Voilà, te boobu ba léegi ñu ngi woote nag. Waaw, macha Allah, Ndiaga Diop aussi maa ngi ko ciy gis ak Amouraas, waaw, ak ñoom Babacar Balle, ñoom Jacob, ñooñu moom ñu ngi fi. Mais comme mbër bu mag, sérieusement gisaguma kenn quoi. Waaw, peut-être nag information bi jotuñu ci comme ni mu waree, mais ñun jéem nañu woote daal, jéem nañu woote, jéem nañu woo mbër yu mag yëpp, jéem nañ leen a woo, voilà.
Man moom sama wax li ma ci wax mooy CNG yëg nañ ko quoi, xam nañ ne Jules Baldé Junior dafa feebar. Léegi ñoom tamit li ñu nekkee ci làmb du dagg xaalisu mbër yi kese wala jaar leen fii, jaar leen fii, parce que nit ki tamit booy dagg xaalisam bu feebaree da nga ko war a soutenir, surtout ment ni nga ko waxee mbër yu ndaw yi. Xam nga bu dee ñu mag ñi sax am nañ ñu leen soutenir, mën nañ faj seen bopp, mais mbër yu ndaw yi ni leen CNG di daggee, bu ñu feebaree CNG daf leen war a di geesu quoi.
Waaw, loolu moom moo jaadu.
Loolu moom moo jaadu, mais xam nga loo xamante ni maîtriser woo ko, maîtriser wu man mbiru CNG maîtriser wu ma ko trop trop trop, te lu ma maîtriser wul du ma ci mën a sori lu bari. Peut-être que ni soo laajoon tey soq mi wala nga laaj Alaaji Mbay, peut-être ñoom am nañ ci wàll. Man dama jàpp ni ñoom Abibulaay chaque fois man maa koy daggal licence am. Dama jàpp ne nag am nañ assurance, am nañ assurance. Donc su fekkee assurance bi peut-être que ni da ko couvrir ci biir làmb ji kese, mais lu gën a neex sax mooy seet ci mbër mi. Waaw, seet ci mbër mi ne mbër mi fu mu nekk ñu dem seeti ko, looloo gën a rafet. Waaw, mais jusqu'à présent gisuma kenn kenn koo xamante ni ñu ngi ciy taxaw. Waaw, waxtaan naa ci ak Abdou Salam ak Goro Ndoy, ñooñu nga xamante ni chaque fois Abibulaay ñoo lay àndal. Donc wax naa leen ko, nee naa leen su fekkee jot ngeen waa CNG aussi nga jàllal leen ko.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production, bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.